Asalaamaaleykum chers internautes, delluwaat di def lu baax a baax ànd benn ànd ak ñun, ñu fas yéene dellu ak yéen seen beneen numéro Tour d'horizon. Dat koy dooree nag ak joueur bi nga xam ne moom la ñuy wax N'Golo Kanté, di milieu terrain bu Chelsea. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne dafa am gaañu gaañu bu metti loolu sax, moom moo tax nag dina toog ay semaines yu bëree bëri yoo xamante ni bi du ko football. Loo kàddu yooyu nag ka koy yëkkati moom mooy seen entraîneur boobu di Thomas Tuchel, ginnaaw nag conférence presse bi nga xamante ne bi mi ngi ko doon amal nag di waajal rek seen match bi war a dox seen diggante équipe bi di Leeds United ci dimanche bi. Gannaaw loolu nag dañuy wax ci mercato bi ak joueur bi nga xamante ne bi ñoo ngi leen ko doon wax nag ci suñu tour d'horizon bi passé, di kii di Casemiro. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne nag demam foofee ca Manchester United nag mujjee nañ ko dëggal. Moom moomee nag di Casemiro kon dina jógee foofee ci Real de Madrid daal di dem fa nga xamante ni bi mooy Manchester United. Contrat ba nga xamante ni bi nag war na koo signé ak ñooñee di waa Manchester United mi ngi war a dem ba fi ak juin atum 2026. Ba tey dañuy desandi ci mercato boobu nag ak joueur Sénégal bi nga xam moom la ñuy wax Ismaïla Sarr, tey football foofee ca Watford. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo ko teg bët nag du ñenn ñu dul ñi di waa Aston Villa, rawatina nag seen entraîneur boobu nga xam moom la ñuy wax Steven Gerrard. Moom nag am na yaakaar lool ci kookee di Ismaïla Sarr ngir mën a ñëw nag foofee ci seen équipe ba nag ngir équipe ba mën a teg waat ci yoon. Ba tey lu jëm ci wàllu Ismaïla Sarr moom, bu dee xibaar yi nga xam dañ koo nangoo nag ci kii di Fabrizio Romano, moom mi ngi ñuy xamal ne ñooñee di waa Aston Villa sax jot nañoo yëkkati luy tollook 20 millions euro ak 3 millions euro yoo xamante ne bi danañ ko neexalee ñooñee di waa Watford ngir ñu mën a bàyyi seen joueur boobu ngir mën a ñëw foofee nag ca Aston Villa. Waaye nag la ca desandi rek moom mooy contrat bi war a dox ci diggante joueur boobu di Ismaïla Sarr ak ñooñee di waa Aston Villa. Loolu rek moom moo ci des nag ngir ñu mën a dëggal nag dema kooku di Ismaïla Sarr foofee ca Aston Villa. Ba tey dañuy xusandi ci mercato boobu nag ak beneen joueur ñu di ko wax nag kii di Wilfried Zaha, tey football foofee ca Crystal Palace. Moom nag ñu ngi ñuy xamal ne attaquant ivoirien boobu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Chelsea nag dañ ko teg bët lool nag ngir mën a ñëw foofee nag ci seen club ba. Ba sax ñu ngi ñuy xamal ne nag kii di Thomas Tuchel di seen entraîneur ba pare na nag ak dirigeant waa Chelsea yooyu ngir ñu mën a yëkkati nag 30 millions euros juróom teg ko ci table ñooñee nga xamante ñooy waa Crystal Palace ngir ñu mën a bàyyi kookee di Wilfried Zaha mën a ñëw foofee ca Chelsea. Ba tey dañuy desandi ca mercato ba nag ak attaquant bi nga xam ne la ñuy wax Jamie Vardy, te football foofee nag ca Leicester United. Moom tamit ñu ngi xamal nag jot naa yokk ab contrat am nag ak ñooñee di waa Leicester ba fii ak atum 2024. Jeexale suñu xibaar mercato bi nag ak kii di Samuel Umtiti. Moom kan ñu ngi ñuy xamal ne nag mujjee naa jógee foofee ci FC Barcelone daal di wutali ci club ba nekk fële ci championnat bu Italie ñu di ko wax Lecce. Ba tey dañuy desandi ci joueur Sénégal yooyu nag ak attaquant Sénégal bi nga xam la ñu wax Iliman Ndiaye, nga xamante ni moom it démb def na nag jaloore foofee ci championnat bu Angleterre. Gannaaw 5 simili nag ba mu duggee ca match ba doon dox seen diggante ak Blackburn, ci la nag daal di jot a dugal ñaari bi bokk ca bi bu rëy bi nga xamante ni jamono ji moo coow foofee ca Angleterre. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan ko. Ñu daal tëjee nag suñu tour d'horizon nag ak match yi nga xamante ni moo ñuy xaar tey nag ci dimanche yi. Daal ko doore nag ak foofee ca championnat bu Allemagne ak match yi nga xamante ni bii nag danañ ko door ci bu 13h30 ci ngoon jotee, war a dox nag ci diggante équipe bi nga xamante mooy Francfort ak équipe bi di Cologne. Waaye tamit naka noonu match bi war a dox ci diggante équipe bi di Bochum ak équipe bi di Bayern de Munich, di équipe bu Sadio Mané ba. Bu dee fële nag ca championnat bu Angleterre, ci bu 13h jotee équipe bi di West Ham dina ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Brighton, équipe bi di Leeds United di ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Chelsea. Bu 13h30 ci ngoon jotee nag équipe bi di Newcastle dina dalal équipe bi nga xam ne mooy Manchester City. Bu dee fële ca championnat bu Espagne nag, bu 15h30 ci ngoon jotee équipe bi di Athletic Bilbao dina dalal équipe bi nga xam ne mooy Valence. Bu 5h30 ci ngoon jotee équipe bi di Atlético Madrid di dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Villarreal. Bu ñu demee nag ba 8h ci ngoon jot, équipe bi di Real Sociedad dina dalal équipe bi nga xam ne mooy FC Barcelone. Bu dee nag fële ca championnat bu France, ci bu 13h jotee équipe bi di Toulouse dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Lorient, équipe bi di Montpellier di ca dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax AJ Auxerre, équipe bi di Clermont Foot di ci dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Nice, équipe bi di Angers di dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Brest. Bu ñu demee nag ba 3h05 ci ngoon jot, équipe bi di Stade Rennais dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Ajaccio. Bu 18h45 jotee ci ngoon nag équipe bi di Lille dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Paris Saint-Germain. Bu dee fële nag ca championnat bu Italie, bu 4h30 ci ngoon jotee équipe bi di Naples dina dalal équipe bi nga xam moom la ñuy wax Monza. Ba tey équipe bi di Empoli di dalal équipe bi nga xam moom la ñuy wax Fiorentina. Bu 6h45 ci ngoon jotee nag équipe bi di Bologne dina dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Hellas Verona, équipe bi di Atalanta de Bergame di ca dalal équipe bi nga xam ne la ñuy wax Milan AC. Mbokk ne mel ni fii la yemal suñu tour d'horizon, di la di leen sant, di leen gërëm bu baax baax, di leen jox di daje incha Allah bu neex Yàlla ba suba ak jàmm seen beneen numéro tour d'horizon. Jërë ngeen jëf.